Jërë ngeen jëf mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di dikkaat ak yéen ci beneen jataay bu am solo boo xam ne nii bokk na ci jataay yi ngeen baaxoo ànd ak Serigne Modou Faye Baye Fall. Mu di jataay bu ñuy waxtaanee lépp lu aju ci wàllu xam-xam, xam-xamu baatin, waaye fajum cosaan bi nga xam ni mag ñi daan ci daan dox, waaye it ak it li nga xam ne suñu borom day jagleel ay mbóotam, ay sekkereem ci ku ko soob ci jaamam yi. Sëriñ Modou nag di ci dikk ak yéen ay bés yu ne di faram fàcce ay tomb yu am solo. Tey nag ñu dikkaat ak moom ci yeneen tomb yoo xam ne war nañ koo nafaraat, càmbaraat ko, mu dëppoog nag li nga xam ne day dëppoog xew-xewu jamono. Ndax nag mbokk yi, dañ naan jamono ju ne ak la cay xew, waaye ak noo cay dundee ba mën caa moytu, wala nga mën caa fegu, wala nga mën caa waajal sa bopp ba mën a mucc ci lu baree bari. Kon nag du ma guddal, damay dikk tey danañ waxtaanee lu aju ci wàllu seet. Ndax mbokk yi, seet dafa am solo, ndax mag ñi dañuy faral di wax mën a waaxu xam fa nga jëm da koo gën. Mbir mooy tàbbi bañ ci ak réccu, bañ ci ak jafe-jafe fekk la ca biir, da nga koy xool ba xam noo cay tàbbeeg noo cay duggee. Daan waxtaan tamit ci lu aju ci wàllu faj ak wàllu ubbiku. Du ma guddal mbokk yi, dañ koo namoon, moo tax Sëriñ Modou Faye Baye Fall la. Sëñ Modou, ma bàyyi nga nuyoo ak mbokk internet yi ñuy seetaan, ñu door a dikk nag ci laaj ak tontu.
Waaw sëñ Moussa, maa ngi lay fay te di la nuyu, di la siyaar bu baax, di ñaan ci réew mi jàmm, di ñaan ci àdduna bi yëpp Yàlla suñu borom def fi jàmm. Simna fogole seereer fop, oxe poxotena ɓiino seereer, in way simnang te jokatang o njal te leya ta ye i ngara tay no me i leyteeg na fa nuun rek na émission ke i mbi'a yo. Simna ta fog seereer fop daal, oxe poxotena ɓiino seereer, in way simnang, di nuyu sama sëriñ, sëñ Mourtala Fall moom sëriñ Cheikh Modou Mbenda, sëñ Moussa.
Jërëjëf Sëriñ Modou. Waaye sëñ Modou, dañuy njëkkanteeg waxtu wi rek. Lef bi nga xam ne moom laa bëgg ñu njëkkee ko laal ko mooy wàllu tey li mel ni li ñu génnee ci réew mi, ay élection nga xam ni ku nekk naan maay falu, ñi doon bëgg a falu, saa borom mooy fal, mooy fal ku ko soob. Waaye gis nañ sëriñ su bari di ci wax. Léegi ndax ab sëriñ mën naa fal nit, wala ab sëriñ mën naa folli nit? Ak it bu sëriñ mënee fal ak a mën a folli, sëñ Modou, ndax ci reen la koy sukkandikoo wala ci xam-xam wala ci lu mu mën a doon? Ñu door a jàll ci beneen tomb bi. Foofu moom daf ma ñor, ndax dafa bëri ñu waxoon lool ci internet bi te lañ wax dara amu ci.
Waaw Moussa.
Àggoon nañ ci sax ni élection yi du am.
Waaw, xam nga yow ci internet bi nga ko déggee. Internet pour man boo ci demee bay toog di wax luy jariñ nit nga war a wax, waaye waroo wax pour sa intérêt wu bopp. Te sa intérêt wu bopp boobu ngay wax jëmul ci ki nga koy waxal sax, ci yow la jëm, lu ci ëpp ci sëriñ bi la jëm. Ki ne sëriñ la laa wax nag. Waaye damay jàpp ne ñiy wax loolu naan diw dina falu wala élection yi du am, seen intérêt wu bopp moo tax ñuy wax, mais intérêt réew mi taxul, intérêt ñiy politique it taxul ñuy wax, seen intérêt bopp moo tax ñuy wax. Ndax ñoom dañuy carte rek.
Ak carte, déet waay, ab sëriñ ak carte.
Dañuy ñoo dàq carte ñëpp nga naan dañuy carte pas carte gi mooy Moussa, man dama am yoo xam ne sax bugguma di ci sori, ndax man li ma gëm rek laay wax. Te man dama nawloo nit ku am xam-xam, dama nawloo nit koo xam ne li mu nekk dafa nekk dëgg, dama nawloo nit koo xam ne dafa dëggu. Ndax yow comme ni nga ko waxee nga ne sëriñ nga, nga toog sa kër ne da ngay ñaan, ay nit di la fekk si, ay nit di la woo téléphone di la sant ay soxla, yaa ngi dégg, ngay fayee ko xaalis di liggéey, ku la seetloo da lay fay, ku la ñaanloo da lay fay. Yow nga toog di def émission nga ne élection sangam, bis sangam, élection yi am na ku ko jiite, am na ku koy organiser, am na koy joxe ndigal pour ñu organiser élection yi wala déet. Am na ci loxoy ku mu nekk. Am déet? Kooku mooy joxe ordre élection yi bis sangam lay am. Kooku noonu loolu mu bëgg, bëgg na mu am wala mu ñàkk bañ a am, comprendre nga? Te bu koy organiser it mu am lay bëgg. Su fekkee bëggul mu am du ko organiser. Parce que bëgg bañ mu am gi mooy mu ñàkk a jekku. Yaa ngi dégg? Ñàkk a jekku ci côté am pour mu gagner wala bañ a gagner. Kooku it ab sénégalais la. Ah. Am na ay sëriñ yu koy ñaanal. Fii Sénégal ku fi nekk ku ne rek. Du ma ne ñëpp, mais xaaj bépp dañuy dem ci sëriñ ñu leen di ñaanal. Boo demul ci sëriñ, sa mbokk demal la ci sëriñ. Am déet? Léegi nag ñooñu noonu am nañ fulla bu toll ne ñoom bu ñu jugee xam nañ ci sëriñ ñu war a dem ñaanlu ji ñu pour ñu ñaanal leen wala ñu seetal leen. Léegi yow sëriñ bi nga xam ne da ngaa jóg ne sëriñ nga di wax ak askan bi pour ñu dégg la, pour nga am client, pour ñu gëm la. Léegi nga jóg loo xam ne ñun ñëpp, population Sénégal bi, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Yow nga génn ci yow mennum yow ne nangam lii sénégalais yi di xaar du am, wala nga ne buñ deful sarax sàngam du am, wala buñ ma woowee ma wax leen sarax yi may def. Te nga génn ci internet bi, internet bi nekk partout dans le monde.
Xam ne nit bu yoree téléphone am di def nii, day gis sa vidéo, gis ne kii sëñ Modou la. Bu ko neexee mu xool la ne kii de waxul dëgg, bu ko neexee mu xool la gëm la, bu ko neexee mu xool la ba pare jàll, bu ko neexee mu romb vidéo bi rek jàll, bu ko neexee mu romb ko pare sax saaga la, bu ko neexee mu romb ne ñii ñëpp a yam. Kon xam nga gis na la, parce que internet bi kenn moomu ko. Léegi kooku gis na la ba pare faalewu la, sa numéro mu ngi ci internet bi, woowu la. Yow nga am ñàkk jomuk taxaw di dugg ci ay mbiram naan lii du am ak lee du am. Loolu ñàkk jomuk sëriñ la. Sëriñ boo gis mu koy def, xel mi des na, motut.
Ah déet waay sëñ bi.
Wala dafa yor ay rab yu koy fenloo.
Sëñ bi, ñiy faj ay rab, ñiy faj ku dof, ñiy faj ku wéré di nga ne ma ñoom.
Yow fii sëriñ yu fi bëri yi ngay gis ci internet bi dañ leen a liggéey bañ yàqu. Ñenn ñi dañoo dem ba bànneex bu ëpp moo leen jàpp, parce que ki daan xëy du am 1000 francs, bu demee bay téye 1 million yu moomal boppam, day yaakaar ne moom àdduna bépp ci loxoom la nekk. Boobu mu ngi juum. Loolu séeréer naan bànneex xajen xoor na njaaj. Sëriñ yi dañoo war a nite, bu fekkee ay sëriñ lañ laa wax. Bu fekkee nag loolu moo leen di may, nit ku nekk nag yaa xam na ngay duggee marché, kenn ku si nekk yaa xam la ngay liggéey, la ngay def, la tax nga koy def. Amaana ñoom loolu moo leen arrangé, mais loolu bu dee ki am xelam di dégg, loolu baaxul, parce que seen yoon nekku ci. Nit ki bu fekkente ne ki ñëw ci yow ne la nangam li laa bëgg nga xoolal ma ko, am nga droit xoolal ko ko. Su fekkee dina am ak du am, sa digganteeg moom ci la war a nekk.
Mais est-ce que nekkul dañoo bëgg réew mi moo tax ñuy xool di wax li ñu gis, di wax li ñu xalaat tamit? Est-ce que nekkul loolu la wala?
Moussa, soo bëggee réew mi, xam nga ni ngay def. Ñoom pouvoir bi ñuy woote woo, bu fekkee dëgg la ci ñoom ak ñoom li ñuy gëmloo Sénégalais yi, ñoom seen dayo foofu la toll. Ah, da ngay liggéey lu tax ki ŋànk loolu dina wommatu ba ñëw ci yow, wala bu ñëwul ci yow nga lijjanti boog. Bu fekkee ci saayir nga ko soxla, ci dayo bi nga wax ne fa nga toll te da ngaa bëgg réew mi, da ngay lijjanti numéro kooku ba am ko. Yaa ngi dégg? Woo ko ne ko: ah, man kat su ma sañoon lii ak lii ñu def ko ngir réew mi am jàmm, wala lii ngay wuti ji nga am ko. Su ko defee kooku su la gëmee dina ko def. Bu la gëmul, nga xam ne moom lañ dénk loolu te ñun waa réew mi ñoo ko dénk, sa yoon nekku ci, nga maandu ci comme ni ci citoyen yëpp maandoo. Am déet? Léegi bu li sëriñ yi di wax nii, kum neexoon nga génn di ko wax ne waaw, man am naa sëriñ boo xam ne bu gis na nangam ak gis na nangam. Am déet? Te ñooñu ay nit lañ comme yow.
Kon daal ay dóor ay.
Non, lu ci ëpp ay fen la, duñ gis dara. Barki Seexul Xadim, duñ ko gis, taluñu ko. Yow koo xam ne am na ñoo xam ne bu ñu la woowee di la seetloo, boo leen seetalee doo leen gis. Ah, yow léeg-léeg dara daanu sa kaw doo ko yëg. Ah, ñaata sëriñ ñooy génnaat fii naan def nañ ma nangam ak def nañ ma nangam? Yow loolu avant moo xew mënoo woon a wax ci internet bi, comme yow da ngay nettali yëfi jàmbur rek. Nga ne man kat am na kuy waaj a dal sama kaw, wax ma nangam ak ki nangam. Su ko defee dina xam ne maa ngi moom la. Kooku xam ne kii nag du nit, wala am na lu ko Yàlla may. Mais yow sa yëfi bopp mënoo ko, ñoom mënaluñ seen bopp dara ba pare bëgg a jël waa réew mi di leen sonal guddeeg bëccëg. Loolu ay fen la, du dëgg. Man maa ko wax, ku ko ci weddi, man sama numéro mu ngi ci internet bi, ku ko ci weddi woo ma. Ay commentaires yu ñaaw sax jëru ko, parce que koo gis muy commentaire nit di ko wax lu ñaaw dafa ragal. Nit ki li mu wax, bu fekkente ne yow da nga cee gis sa bopp wala du dëgg, ni ma nit di woowe ne ma kontaan naa ci yow, noonu nga ma war a woowe ne ma sëñ bi li nga wax nii waroo koo wax. Wala nga jëflanteeg man, bu fekkee da ngaa am baatin, nga jëflanteeg man ci baatin. Loolu mooy dëgg. Mais nañu nawloo seen bopp te bañ a yàq liggéey bi. Liggéey bi ay nit dañ koy yittewoo, njariñ la boo xam ne ci askan bépp la jëm. Te dëgg la, ku weddi ne sëriñ amul rek, sëriñ da la jàppul.
Kon nag tey jii fal ak folliku sama borom mën na koo dogal mu jaare ci ñaanlu.
Waaye yow, yére bi nga sol dañ la koo ñawal.
Waaw.
Da ngaa sabab lu ñaw ko, xool mu rafet nga sol ko. Am déet? Nit ki li muy sàkku ci mbiru àddunaam itam, Yàlla dafa am nu mu tënkee àdduna bi. Nga xam ne boo jógee pour bëgg lii, yoon bii nga war a jaar pour am ko. Tey Yàlla suñu boroom wërsëg, gis nga sàcc bi nga xam ne dafa dem sàcc raw ba lekk loolu, dafa yàkkamti, mais bu toogoon suñu boroom jox ko loolu.
Wér na.
Ki nga xam ne dafa dem ñu ne dafa def sacrifice am alal, dafa yàkkamti, mais bu toogoon bu àpp ba jotee suñu boroom jox ko ko. Da ngay gis nit boo xam ne dafa war a jot 100 000 francs ci une semaine bi, tey nga sangatu sangat bu neex, 100 000 yooyu nga dajale ko ci benn fan. Loolu mbiri suñu boroom la, mais suñu boroom dafa am ñenn ñum jagleel ci jaamam yi ñoo xam ne am na lu mu leen may, loo xam ne ci ay tegtal la, réalité la, mook àdduna bi ñoo ànd. Yaa ngi dégg? Xam-xam la bu tënku. Nit ki lépp looy def ñaan war ci, da ngay dem nga boole ko ak ñaan nga def ko. Yaa ngi dégg? Mais man ku ci dégg nit mu naan ay lii dina xew ak lee dina xew ba tax nga gëm ko dem ci moom ñaan loo ko, wallaahi du la defal lu tax nga naw la taxoon nga naw ko ba ñëw ci moom du ko def. Parce que ay dóor la. Ñoom ñoo koy def, programme ko rek, wax ko ak borom si di ne nañ def, nañ wax nangam nangam.
Déet waay sëñ Modou.
Ñoo koy wax, man ragaluma ci kenn.
Dëgg la. Waa tey maire yu yees yi nga xam ne sama borom dogal na ñu falu ak ñi nga xam ne tey ñi ngi ci barab bëgg ñu samp leen ca barab boobu nga xam ni daan fa yàgg lool, ndax bu ñu la seetsee sëñ Modou, gannaaw yow leeral nga mbir yi ni ci gars yi di defee ay dóor ak xeet gi ci laxasu yëpp, Ndax ñooñu ku la ci seet si yow da nga ko mën a dimbali, defal ko loo xam ne barab boobu dana fa dëju, yàgg fa lool ci kàttanu suñu borom.
Moussa, man ba ma commencé ci internet bi di wax ba léegi, xam nga lan moo ma indi woon ci internet bi? Pour yee nit ñi ak xamal leen ne leen lii ñaan la am na, xamal leen ne boo ciy dem ci sëriñ demeel nii, xamal leen ne booy def nii def nii. Mais man yaakaaruma ci wax nii nit pour woo nit pour mu ñëw. Maire bu ñëw ci man baax na, bu ñëwut ci man yaa xam, man woowuma kenn.
Non, ndax ku la ci ñëw mën nga ko
Non, dama ne la waxuma pour ñu ñëw ci man. Man damay wax pour nit ñi.
Waa, ndax xam-xam bi fi Waaw.
Man xam-xam bi ma yor. Xam naa ko.
Ndax ku ci ñëw Waaw, ndax ku ci ñëw mën nga koo samp laa wax.
te du ma ko fawee. Non, boo waxee loolu day mel ni que ne man bëgg naa wax pour ñu xam ne lii mu ngi ci man, pour ñu ñëw ci man. Man ku Yàlla dogal ne dinaa la ñaanal, même su ma génnul woon ci internet bi di nga ñëw ci man, dinañ jëflante. Mais koo xam ne yoruma say mbir, man nga maay xool ci internet bi di ma gis, ma nga doy ma, ma gëm la, nga gëm ma, te du tax ma ñaanal la. Dëkk na maa ngi nit jàkkaarloog moom kër sax te ñaan loowu ma, te xam na ma. Gon wax ñu dégg la, wala dëkk ak nit ki, wala nit ki xam ne yow da ngay ñaan taxut mu ñaan loola. Day am loo xam ne suñu borom moo koy def ci seen diggante yéen ñaar. Yaa ngi dégg? Bu dee nag ki nga xam ne nii, comme ni ma ko waxee léegi, da nga jóg pour naxaate wala da nga jóg pour nit nekk yor jikko sàcc. Mu ngi mel ne sàcc bi dem fële rek yëkkati bagage jàmbur sàcc ko. Am na sëriñ yoo xam ne mën nañoo woo nit ci mbir ba mu ñëw lekk ci moom xaalis bu bari te taxut ñu mën a ñaan, du dëgg. Kon ñaan du question que ne damay wax nii rek nit ki su ma gisee daa war a ñëw ci man ñaan lu. Bu doon loolu la goon sama kër kenn du fi xaj. Parce que ñaata nit ñoo may seetaan? Mais soo xoolee lii ñëw ci man ci semaine bi sax motul 30 personnes, ah, wala motu ko, am déet. Su fekkoon ne ñi lay seetaan ñëpp ci internet bi ñoo lay woo guddeeg bëccëg, gëm la di la woo, sa téléphone day jekki-jekki toj, am déet. Ñii dañ lay gëm, ñii duñ la gëm, ñii dañuy am sa jot, ñii amuñu sa jot, ñii dañuy ñëw ci yow ñaanlu, ñii duñ ñëw ci yow ñaanlu. Mais man sama ñaan, man li ma yor ci xam-xam, wékkuma ko ci ne àdduna bépp dañoo war a ñëw ma faj seen aajo, parce que man li ma yor xam naa ko. Te man leer na ma ne ku xas ñëw ci man nga xam ne dañoo séq ñaan, la nga bëgg di nga ko am. Moo tax yàkkamtiwuma ci dara, moo tax it bugguma ci sax di ci fésal pour nit ñi ñëw ci man, du dëgg. Mais li may wax ba wax ko mooy sëriñ yi nañu am fulla te bàyyi seen yu ñàkk fayda yi. Affaire yi léegi dafa avancé, TikTok baa ngi dox, ah, YouTube baa ngi dox, Instagram baa ngi dox. Xam nga, nga nekk benn nit boo xam ne dañoo dagg sa vidéo dugal ko ci, di la saaga, ay xale yu ndaw di la saaga, di la wax waxu ñàkk fayda, te doo ci sañ a wax dara, te doo ci sañ a bañ. Kon sëriñ da ngaa war a yam fi nga war a yam. Léegi nag boo yamee fi nga war a yam, yam ci sa xam-xam kese ak sa wàllum ñaan kese, wax ngir lu jariñ nit ki lay seetaan, pour nit kooku bu la déggee, bu ñëwee ci yow nga séq ak moom la nga war a séq ak moom. Su ñaan nga nangoo, dogalu suñu borom la. Su nanguwul, nga xam ne loolu la Yàlla dogal sa diggante ak moom mu rafet. Mais yamoo ci loolu di dugg ci yeneen détails yoo xam ne réew mi ñëpp ñoo ko seq, kenn ku si ne man cee indi xalaatam. Ay xale yu ndaw jël la di la saaga te doo sañ a bañ, doo ko mën a weddi, sa njaboot ëllëg ñu koy gis wala sa ay sët di ko gis ëllëg, loolu rafetut laay wax. Man li may wax pour njariñu nit ñi la. Man dama bëgg doomu aadama, bugguma kuy toroxal nit, bugguma kuy tuutal nit. Man su sëriñ waxoon dara, wóor na Yàlla ne lii dina am, su ma mënee fexe ba loolu sax sëriñ ba wax dëgg sax dama koy def. Mais da ngay dem ba ci yàgg yow, da ngay dem ba da nga leen di téyel, da nga leen di een laa ko mën a tuddee, parce que da ngay xam ni kii di wax lii dafa wérul, parce que bu wéroon du toog loo xam ne sa yoon nekku ci nga naan ay nangam dina xew, ay lii dina am. Loolu seen yoon nekku ci. Nañ ci maandu te liggéey seen liggéey. Ku ñëw ci yow nag sant la ci lu bokk ci réew mi, loo ca man nga def ko, loo ca mun nga xam ne loolu la Yàlla dogal. Yaa ngi dégg? Mais sëriñ bu yamee ci li mu war a yam, benn nit mënu laa yab di la saaga wala mu lay wax lu mu la wër te wax, du dëgg. Léegi nag boo yamut ci li nga war a yam ba nit tooñ la, est-ce que kooku mënal nga ko dara? Parce que yow yaa ko tooñ, parce que yaa wax loo xam ne moom am na ci accès pour wax ci. Kon kooku mënuloo ko dara. Mais boo yamee ci li nga war a yam ba nit tooñ la ba pare, ba nga jëflanteeg moom nag ba dara dalu ko wala gisut ci li nga doon jëflanteeg moom dara, nga xam ne yow mi war ngaa xoolaat sa bopp, ah, parce que Yàlla day fayu ak tooñ. Am déet? Kon nit ñi nañu respecté seen bopp, surtout sëriñ si nañu respecté seen bopp te nawloo seen bopp. Dafa am yenn yoo xam ne dafa ruslu. Ñi leen war a yab, da ngay gis ñu invité ay sëriñ ci ay télé di leen wax waxu ñàkk fayda, di leen doyadal, te ñoom ñoo ko waral, ñoo ko indil seen bopp.
Mais sëñ Modou, est-ce que loolu nekkul ñoom ñoo bëgg fës bi?
Mais booy fës nga fës ci lu baax. Man donte fukki nit la ñoo xam ne ñu ngi may seetaan, li may wax ñu bañ ma cee yab moo ma gënal 100 nit seetaan ma di ma yab. Booy fës nga fës ci lu baax, ci loo xam ne di nga mën a taxaw fële ëllëg si siggi say kanami nawle. Mais nit boo xam ne booy dox di bokkatu wala booy dox am ñu lay saaga wala del sànni tract te doo ci man dara, am déet? Loolu fës bu baax la. Fës kay booy fës da ngay fës ci loo xam ne amal na ëllëg Saw askan njariñ. Loolu mooy dëgg.
Jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan, kooku mooy Serigne Modou Faye Baye Fall. Dañuy numéro yi nag mi ngi noonu affiché ci barre écran bi. Dégg ngeen li mu faram fàcce ci li nga xam ne mooy actualité bi nga xam ni sëriñ si ñi ngi ciy wax boobaak léegi. Te it moom sama borom jagleel ko xam-xam. Waaye sëñ Modou, dinaa jàll ci tomb boo xam ne du soreek bi nga xam ne moom la ñu génn, ndax xaw ñe cee brosse as lëf, muy wàllu seet. Seetkat yi tamit bari nañ lool lu ñuy wax lu du dëgg du am. Seet mooy lan ak njariñal seet ak sëñ Modou, seetkat dëgg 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 dëgg, ndax dana génn di wax yenn yi wala du am jot bi?
Moussa, sëriñ boo gis muy ñaan, seet la njëkk a man. Ci man ku dee ñaankat, seet nga war a njëkk a man. Ñaan nag dafa bëri ay tënku tënku yoo xam ne mënuma toog fii di ko lim. Nit ki ñaan xam-xam ci bopp lay nekk. Sëriñ da ngay am xam-xamu bopp ba pare doog di nekk ñaankat. Boo amee xam-xamu bopp ba pare nag, leneen gis nga, boo yoree xam-xam boo xam ne xam-xamu deret la ak xam-xamu bopp, am na xam-xam yoo xam ne buñ la ko joxut ci guddi ci ay nelaw sax, rawxaan joxu la ko. Soo ko gisoon te xamoo lu mu doon, balaa jant bee so di nga gis sëriñ bu la gën a aay wala sëriñ bu ko yor wala ne la yor naa nangam, jox la ko par force, parce que sa rawxaan mooy dem forcer ko mu jox la ko. Yaa ngi dégg? Léegi ci jamono bi mu la koy jox, dina am nit ku ko soxla ci yow, kooku day ñëw ci yow force nga ñaanal ko. Moo tax ma ne la ñaan du ay affaire u caaxaan. Yaa ngi dégg? Loolu mooy dëgg. Seet man bugguma di préciser sama bopp naan man naa nangam wala lii dama ko man carrément, déedéet, du ma ko def. En tout cas daal ab ñaankat laa, ab fajkat laa, te lépp lu may dugg balaa ma cee dugg dama koy xam ba pare doog cee dugg. Su ma ci xamul dara du ma ci dugg.
Léegi ku bëgg a seetlu, ndax bu la woowee téléphone ci numéro yi ñu affiché, da nga ko seetal? Am sëñ Modou day xaar ku ñëw rek ci moom balaa mu ko ñaanal seetal ko, wala ku la woo ngir seet kese, yitte woo seet kese?
Ku ma woo pour seetloo ma, dama lay seetal. Mbir itam ku may ñaanloo it, balaa ma laa ñaanal dama lay seetal. Ku ma woo itam jërut nga naan ma lii laa soxla ak lee laa soxla, dam wax ma seetal ma rek, nga fay ma, ma seetal la, waaw. Waaw.
Dëgg la. Ay ca mbokk yi, mu ngi noonu, kookoy Serigne Modou Faye Baye Fall. Dégg ngeen ko lim faram fàcc ci seet, tënk na ko. Te it nit lu muy dugg leen da koo war a xool, saytu ko, seetlu ko ba xam nu mu cay tàbbee ngir mu bañ ca am mbetteel akuk ndog akuk réccu. Waaye sëñ Modou, dañuy jàll ci li nga xamante ni tey ji jamono jiñ toll nii dafa aju ci wàllu mooy xorom ci cin, mooy bayre. Nit ki bu amul bayre du saf kenn, nit ki bu amul bayre bu jaayee du jar, nit ki bu amul bayre turam kenn du ko dégg. Te nit ñi yittewoo nañ bayre boo xam ni gis bëgg dégg xemem seen sopp. Bayre boobu nag moom, sëñ Modou, ndax mi ngi fi?
Bayre, waaw. Bayre lu baax ci nit la, nit dafa war a am bayre.
Ndax mi ngi fi?
Nit mën naa am alal ju dul jeex.
Sëñ Modou, waaw, balaa nga maa faram fàcceel ci bayre, ndax mi ngi fi?
Waaw, dañuy liggéey bayre, waaw.
Waaw, ay ci kon bismillah.
Waaw, bayre dafa baax.
Waaw.
Waaw, léegi lan moo tax may
Non, damay laaj ndax tey jii ñi ñuy déglu dañ koy yittewoo. Da ngay gis gone gu ndaw ñu jox ko bayre mu sangu ba bopp bi bijaaw, te la muy wut tey lay gën a dëgër, du gis dara. Moo tax ma ni ndax bayre bi mi ngi fi, ku ko yittewoo bu ñëwee dana ko fekk.
Maanaam Moussa, man bayre yor naa ci façon bu nekk, yor naa ko ci. Ba maanaam loo xalaat rek ci bayre yor naa ko ci.
Aha di.
Te wax naa, dama lay wax ne la chaque jour ma wax ko, man lu ma wax daaw, ku demaat ci lu ma waxoon daaw, boo ñëwaatee ci ren loolu laa lay wax, du ma changé. Yaa ngi dégg? Soo dëkkoon ci koñ bii kenn xamu la, ah, wala bu ñu la rombee duñ la nuyu, su ma la sangatee bayre 3 fan, ñi la gënoon, ñi nga xam ne ñoo la gënoon a woon ginnaaw, bu ñu la rombee ñoom ñooy wut a xamee ak yow, ñoom ñoo lay jéem a nuyu. Ak Te bayre boo ko amee doo jàkkaarloo nit wax ko dara mu gàntu la, doo sàkku ci dara itam ngànt am ca amut.
Déet waay, sëñ Modou.
Man ku ma sangat bayre nga toog une semaine gisoo ci benn résultat, yàlla na la nit ñëpp won ginnaaw, nga soof leen, dëdd ñu dëddu la, kenn woowatu la téléphone, kenn dugalal la ci ay mbiram, wala kenn booleetu la ci dara, wala fa ngay liggéey kenn faalewu la. Su ma la sangatee bayre te gisaatoo ñooñu wàññeeku waat ñëw ci, wala gisoo nit ñi am ci yow cofeel, boo ma woowee ne ma sëñ bi bayre bi nga ma defaroon gisuma ci résultat, ma ne la joxaat ma, ma delloowaat la sa xaalis, dama la koy delloo.
Sëñ boobu la nit ñi wër de.
Dama lay delloo sa xaalis. Te façon bu ne mën naa ko ci.
Dëgg la.
Waaw, am naa ci lu nekk nag, bayre moom mën naa cee defar lu nekk.
Non, bu dee tey jii ñi ci soxla bayre mbooloo, nga xam ni mbooloo mi seenu mbir pour mu dox mbooloo la, wala seen tur dem bayre tur.
Xam nga tey bu fekkee da ngaa gis koo xam dafa bëgg bayre boo xam ne fu mu ne tëll nit ñi bàyyi ko xel, wala ki nga xam ne dafa bëgg bayre boo xam ne saa yu waxee nit ñi déglu ko, wala ki nga xam ne dafa bëgg bayre boo xam ne chaque jour day bëgg nit ñi di ko topp, ki nga xam ne dafa bëgg bayre boo xam ne day ànd ak bayre xaalis, leen lu ci nekk soo ko liggéeyee ba jëmmi bayre ba pare, leen lu ci nekk dafa am lu muy àndal. Bu dee bayre xaalis mën nga koo liggéey nit ki def ci xaalis sangoo ko.
Wala moo xam lu ñuy takk la wala nangam façon, parce que bayre mën nañ cee defar lu ñuy takk, mën nañ cee defar jaaro, mën nañ cee defar sangat, mën nañ cee defar lu ñuy diwoo, mën nañ cee defar lu ñuy naan. Bu dee bayre bi nga xam ne nit ki dafa bëgg nit ñi topp ko, loolu ci xorondom nga koy liggéey. Yaa ngi dégg, chaque jour nit ñi dañ koy topp. Su fekkee nga xam ne dafa bëgg bayre nit ñi sopp ko, muy góor ak jigéen, da ngay wut karawu góor ak karawu jigéen ci nga koy liggéey. Am na yeneen yoo xam ne dañ ko ci liggéey, mais man dafa am yenn baatin yoo xam ne ndeysaan moo tax da ngay dégg loo xam ne yow mi da ngay rus a nettali loolu. Tey nit dinañ ko liggéeyal dara mu jëfandikoo ko. Tey boo ko waxoon ne ko lii lii lañ ko liggéeyee sax, amaana mën na ko bañ a gëm. Mais am na ay secret yoo xam ne nit du ko xalaat. Ah, man boog xaw ma sëriñ boo xam ne nii dafa condé comme li sëriñ yi di def léegi, mais am na secret yoo xam ne kenn xalaatu ko tudd ci média, nit ñi di ko dégg, te lépp am na. Man nag du ma nekk fii di wax pour nit ñi gëm wala pour lu tax nit ñi ñàng pour déglu ma wala déedéet. Li may def sama digganteeg sama bopp la ak sama digganteeg ki ma ko séqal. En tout cas ku ci ñëw nga xam ne nii sant nga ma, ñu déggoo, ma war laa ñaanal, dinaa la defal, te li ma la defal di nga ko gis. Boo ko gisul, boo ma woowee ne ma sëñ bi gisuma dara, ma ne la sa waay, sa xaalis a ngi nii.
Sëñ Modou, bayre bi dégg nañ nga faram fàcce lépp, waaye am na buñ ci miinoon boo xam ne moom daa mel ni moom mooy secret mbóot mi. Ñaari nit ñi dañ ma koy yóbbante lool pour bu ma jàkkaarloog yow. Butéel su ndaw si.
Ban butéel la?
Mooy butéel bu ndaw bi nga xam ne moom àdduna bu tukki la moom.
Dañ la ko jox wala da nga koo dégg?
Ah.
Da ngaa dégg butéel wala da ngaa gis ma koy joxe?
Non, dama sëñ Modou, butéel bi rek su ma ko waxee kay am naa Butéel bu ndaw bi ngay joxe ci bayre, nga xam ne moom nit ki du ko laal bis te laalul xaalis bis bi.
bëri ay butéel, lii lépp ay butéel la.
Bayre bu saf bi, butéel bu ndaw bi.
Xam naa dinaa ko laal moom.
Ah.
Ndax mu am xaalis.
Sëñ bi, bayre bu ndaw bi, butéel bu ndaw bi.
Moussa, mooy li ma la wax léegi, man xam-xam nee naa la yor naa ci lu nekk. Tey nit mën naa ñëw soxla butéel boobu te du ma ko jox, am déet, parce que mën naa am waruma koo jox.
Waaye butéel bi.
Waaw.
Waaye xam nga butéel bi.
Waaw, butéel moom bayre la rek.
Waa ci lan nag? Wax ñu ci li muy dox.
Non, xam nga bayre la.
Waaw.
Waaw, butéel moom bayre bu am doole la, wax dëgg Yàlla am bayre la moom, du ma la nëbbu, bayre la. Te dafa nekk loo xam ne maanaam ci boobu sax moo yokk tax may wax ne képp koo xam ne boo xëyee doo am dépasse, da ngaa umu ba doo am dépasse, wala koo xam ne amatoo liggéey, boo wuti liggéey ñu dàq la, duñ la jël, wala koo xam ne da ngaa yor ay këyit, jàng ba am say diplôme, boo déposé kenn du la woo. Ah, wala boo xëyee doo am xaalis. Da ngay yendoo tëdd ba ngoon doo am dara. Soo ñëwee ma ñaanal la ci gratuitement, may la ko ba nga ubbeeku ba am xaalis.
Déet waay.
Su la neexee nga jox ma, bu la neexee bul ma jox, ndax dama koy def te Yàlla tax. Te su ma la ko defalee di nga am xaalis. Boo tëju woon sa néeg nii tëju ba jant bi so, nit dina la fekk jox la xaalis. Loolu moom leer na.
Ah, sëñ bi, moo tax butéel boobu mënta ñàkk ñu laaj ko, xam naa fa la ñuy jeexalee mbokk
yi. Xam nga rek maanaam dafa nekk loo xam ne man Chaque jour damay wax rek xam-xam, wax pour ñu dégg ñu.
Lu doy waar.
Bu nit ki gëmee baax na, bu gëmul baax na. Man nag waxuma ne ñëpp nañ ma gëm. Lii may wax itam, ku ci gis sa bopp damay jàpp ne dëgg taxul a jóg. Beneen ba ca tege mooy man li may wax nii waxuma ko pour sama bopp, dama koy wax ngir askan bi, dama koy wax ngir ñi may seetaan te gëm ma te wóolu ma. Lépp lu ñuy dugg nañu xam li ñuy dugg lu mu doon, ndax nit ki nekku ne da ngaa jaaxle rek da nga war a jël sa alal yëpp rek jëm ci benn sëriñ rek jox ko ko. Parce que nit ki bu xasee jaaxle mën naa jaay sax këram pour jaaxleem boobu deñ. Comprendre nga? Léegi boo ko jaayee ba pare sax te jaaxle boobu deñ, du la sax naqari. Mais li gën a bon mooy nga jël sa alal yëpp def ko ci benn affaire te loolu sottiwut ci, mënoo ci dara. Te mbirum sëriñ dafa bëri mbiri secret yoo xam ne am na yoo xam ne boo xasee waxanteeg sëriñ bi, même boo ci gis résultat da ngay rus a wax ci pour mu jëm ci kaw, ndax doo bëgg kenn yëg ko. Ndax mbirum vie privée lay nekk. Kon sëriñ si ñoo war a am jom dimbale ci nit ñi. Képp ku ñëw ci yow sant la lu mu munul, nga ne ko munuma ko. Bu la santee lu mu man, boo jëlee xaalisam ba pare nga jël ko defal ko li mu bëgg te bañ koo bloqué, bañ koo wax lu ñaaw, bañ koo gëdd, bañ koo tëkku. Munoo di ñaanal nit ki nanguwul ba pare nga wëlbatiku di ko tëkk, loolu amul. Ay kàcc la. Sëriñ bu la ko def yóbbu ko police wala nga dem taxaw këram rayanteeg moom mu jox la sa xaalis. Loolu mooy dëgg, parce que nit ki mënu la ñaanal lu nanguwul ba pare mu bëgg laa tëkku, yow nga koy ragal. Am déet? Loolu amul. Gis naa fi sax benn sëriñ buy tëkkuwaate fan yi, moom moo wax ne élection yi du am ba pare naan damay wax ne ku ma yóbbu vaar xaw ma ma yóbbu la police. Léegi moom yóbbu police la yaakaar ci baatin bi mu waxoon.
Te ma yaakaar baatin ba ëpp doole yóbbu police.
Waaw, loolu laay wax. Ku la yóbbu vaar kay, comme yow demoon nga ba Yàlla may la màqaamam, nga gis ne élection du am. Yow amal màqaamam, ku la wax dara nga def ko dara, mu yëg ne yow lii moo la tooñ.
Ci Yàlla.
Am déet? Nañu waxante dëgg, Moussa. Yow yaa woote woon ne sëriñ nga.
Balaa laa nit ñi di yóbbu vaar ngay topp di weddeeg naan waxoon naa ko fee ak waxoon naa ko fee. Nit ñi dañoo am jotu nekk di vérifier ji loo waxoon dëgg la wala du dëgg. Moo tax ma la doon wax léegi, sëriñ si nañu yam ci li ñu war a yam. Ñun ñëpp dañoo bëggante. Gis nga boroom xam-xam dañoo bëggante de, mais yi ñuy def ci seen biir mooy tax kenn ku ci nekk am foo yam ak sa morom. Yaa ngi dégg? Maa ngi sant benn sëriñ bu baax bu nekk Kees. Sëriñ yooyu ñu invité woon DS keroog, wax na ci wax ju rafet. Kii Général Guèye wax na ci wax ju am solo. Man dama ci naroon def émission sax, mais bi mu waxee ba pare laa ci nopp, laa ci maandu, parce que li mu ci wax mot na sëkk te nit ku baax la. Nit da ngay am fulla. Boo nekkee ci métier, nit ñëw di ko yàq, da ngay taxaw nga nangoo jël say responsabilité, wax ci li nga ciy wax te mu nekk dëgg. Loolu mooy dëgg. Parce que nit day am fulla. Donte yow munoo wax lu tax nit ñi bàyyi, yow waxal li nga war a wax ba ñëpp xam ne yow yii bokkoo ci, doo ci dugg. Loolu mooy dëgg. Nit da ngay am fulla. Luñ la boolewut sa yoon nekku ci, bu ci dugg. Booy yi nekk fii di TikTok bi di saaga sëriñ yi, leen tëkku, mënuluñ leen dara. Sëriñ bu ci yam fo nga war a yam, kenn du la yab. Waaw.
Sëñ bi, xam naa waxtu wi mat na, waaye du ma jeexal te it internet boobu ngay wax ci la ñuy dikkaat. Am na ci koo xam ne tey loo ay kàddoom boo ko déggee, loo xalaat daanaka ci lu ñaaw dana ko wax. Noo ko jàngatee ak noo ko gisee ak loo ciy jottali ci ay kàddu yoo xam ne yow moom naka nga gisee waajooju te mooy Adamo?
Non, man Moussa, ñooñu sax du ma wax ci ñoom, du ma wax ci ñoom, ndax bokkuma ak ñoom li ñuy def. Ñoom xëy na loolu mooy seen liggéey, man lii mooy sama liggéey. Man ci li ma war a yem rek laa yem. Yaa ngi dégg? Ndax bugguma ku ma yab, te it bugguma ci dugg ci di xeex ak ay nit. Kon kenn ku ci nekk la ngay def nekk ca, yaa xam li tax nga nekk ci. Man li ma nekk, man maa xam li tax ma nekk ci. Yaa ngi dégg? Waaw kay, loolu mooy wax bi.
Mais noo ko gisee moom?
Gisewu ma ko neen, xaw ma ko sax. Benn yoon daal laa ko dégg muy dal ci kaw sëriñ si, waaye.
Yow en tant que sëriñ, bu mu dalee ci sëriñ si, loo yëg ci sa
Sëriñ bu ci nekk, boo yemee fi nga war a yem, kenn du dal sa kaw. Boo yemul fi nga war a yem ba dugg ci yëfi jàmbur, lu mu la wax mënuloo ko dara. Mais man kenn du ma fekk ci man ci li ma nekk, aw ma ci yow soxla nga fekk si ma ci li ma nekk tooñ ma. Ku ko ñeme na ko def.
Sëñ Modou, looy tàggoo?
Waaw, santaat Yàlla rek, di ñaanaat ci réew mi jàmm, di wax ne réew mi nag yàquwut, réew mi yàquwut de.
Sëñ Modou, ñaawtee fi ne ci réew mi.
Dara sikkut ci réew mi. Réew mi ni Ni meloon ba léegi la mel.
jikko yu yàqu yi.
Ñi daan baax a ngi baax ba léegi, ñi war a bon ñooy bon. Yaa ngi dégg? Nit ki soo nekkee ci sa yoon, ci li nga nekk, mënuloo dindi nit ki ci li mu nekk, bàyyi ko ci li mu nekk, te yow ci nga nekk ci li nga nekk ci muy lu baax. Soo ko mënee laabire biir, wax ko lu rafet, nga wax ko lu rafet. Boo ko mënta wax lu rafet, nga nekk ci sa yoon. Réew mi ni mu meloon ba léegi la mel. Boo demee Touba, na meloon la mel ba léegi, soppeekuwut. Yaa ngi dégg? Lañ fa daan tere lañ fay tere ba léegi, lañ fa daan bañ lañ fay bañ. La fa sëriñ ba bàyyi woon ba léegi moo fa nekk. Keneen ku jóge ci àll ba ñëw def fa lu la neex, yow la engagé. Fii itam ku nekk Ndakaaru gii def fi lu la neex, yow la engagé. Ku fi nekk def fi lu baax itam, yow la engagé. Lu waaye def boppam. Am déet? Fii kenn gënul kenn. Kenn ku ci nekk bàyyi ko mu nekk ci la mu war a nekk. Am déet? Loolu mooy dëgg. Jikko yi nam meloon ba léegi la mel. Ñi seen jikko daan bon ba léegi ñu ngi bon. Ñi daan baax ba léegi ñu ngi baax. Am déet? Yow am na loo xamante ni yow rus nga nit gis la ci.
Ci lu wér.
Ah, kon da ngaa bëgg a boole sa bopp ci réew mu yàqu mi, wala da nga cee boole sa njaboot? Sa njaboot fa nga leen yamloo yemuñu fa. Li nga war a def du yaa ngi koy def. Kon jàppal ne réew ma fa mu nekkoon ba léegi, asamaan si moo ñu daan tiim soppeeku. Man daal bis bu ma gisee asamaan si féete ci suuf, suuf si féete ci kaw, ma xam ne réew mi soppeeku na. Mais fekk gisuma loolu, boo taxawoon sama buntu kër gii di def lu la neex itam, dama lay romb dem, sama yoon nekkut ci yow. En tout cas man li ma war a nekk sama yoon, nit du ma ko yàqal. Loolu mooy dëgg. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan ci réew mi jàmm, di ñaan ci àdduna bi Yàlla suñu borom def fi jàmm. Di waxaat rek, man sëriñ si dama leen a bëgg parce que dama bëgg xam-xam, ndax lii ñun ñoo ci nekk. Bu ci kenn defee dara, bu ñuy tudd sëriñ si ñëpp la ñuy tuddandoo. Kon ñun ñëpp nañu rafetoo tey wax lu rafet te bàyyi gengante bi. Yow da ngay gis ñaari sëriñ ñu ànd di xaritoo, di waxante lu rafet, ba ci yàgg nga gis ñu jékki-jékki wax tasaaroo, kenn ku ne di wax sa morom lu ñaaw, wala nga wut ay nit ñu lay saagaal ay nit. Loolu affaire ñàkk fayda la ak ragal.